Tamit lu baax la. Donc ñu jàll ci actualité bi. Du ñàkk nañ waxtaanee journée des martyrs bi nga xam ne jot na fee xew. Kàddu yi Ousmane Sonko ci éligibilité am: damay bokk, kenn du ma teree bokk, su ma bokkul man la neex, damay dajale sama salaire pour dimbalee ko ñi nga xam ne ñoo di victimes yi. Waaye itam boole na ci ne justice bi dafa am benn parti boo xam ne parti piège la, lu bare bare bari du dox, moo waral ñu teg Yacine Fall ngir mu mën a indi rigueur ak li ñu soxla. D'ailleurs moom Yacine Fall sax réagir na après di xam le ni ñu ngi massawu victimes yi, ñu ngi leen di ànd ak ñoom ci métit bi ak tiis bi, waaye itam di leen promettre que ni justice dana def liggéeyam ci nu mu gën a gaawee. Président de la République ginnaaw yooyu yëpp moom def na ay décret, daal di def remaniement, organiser waat li nga xam ne moom moo di suñu armée bi ak ñi nga xam ne ñooy toog ci seen wet di gérer sécurité bi ak li ni mel. Mu jël ku nekkoon conseil sécurité ca primature ci wetu Ousmane Sonko, ñëw teg ko ci wetam. Loolu yëpp gars yi jàpp ne ay acte la yoo xam ne am na lu muy wundu, am na lu muy wundam déet. Loolu danañ ci daal di ñëw. Général Mbaye Cissé mi ñu teggi ci armée bi nga xam ne jiite woon na ko, mu def ci liggéey bu am solo, parcours bu kenn dul na table, tax na Aminata Touré ak ñu mel ni moom di ko sant ak di ko rendre hommage, di ko xamal ne ko li nga fi def de dafay des, kenn du ko fi dindi, te itam ñëpp xam nañu sa parcours ak am solo gi mu am solo. Wàññi ngi ñu wàññi njëgu gasoil, gaz, essence ak ki ni mel, am na ñu ko rafetlu, am ñu jàpp ne dafa tuuti ba tey baaxagul, am ñu jàpp ne itam ci kanam tuuti danañu yóbbu ci benn chute bu doy waar. Étudiants yi proposé nañ leen 3,8 milliards, daanaka 4 milliards, ngir ñu génn ci crise bi, def ko ay xaaj, ay dogot dogot ci li nga xam ne moom lañ leen war a fay. Ndax nañ ko nangoom déet? Serigne Saliou Diagne démb génn na, sant na ñëpp, waaye dafa jàpp ne dañ leen a jaay doole, dañoo nekk di leen xoqatal, te benn nit moo tax ñu leen di xoqatal, mooy seen papa di Madiambal Diagne. Déthié Fall moom rigueur la bëgg a indiwaat ci chantier yi, waaye itam taftal na ci ne yoonu Ndiaganiao bee waruñu koo bàyyi noonu, parce que njiitu réew mi fa lay jaar, te foofu moo gën a urgent, te dañ ko war a defar ci nu mu gën a gaawee. D'abord Ahmed, sa jàngat ci journée des martyrs, ndax yow loo rafetlu la, lu baax la, wala yow ban jàngat nga ci am?
Waaw, déjà man je demande kan moo war a décider ñan ñooy martyr, ñan ñooy victime dans cette histoire là. En fait, on peut pas être parti et juste. Il faut que à un moment donné déjà ñu régler ce problème là. Sëy naa li man ak yow mënuñoo xeex ba pare, man ma taxaw di àtte naan man lañ toon, man lañ gaañ, man lañ duma, man maa yàqule, man maa ñàkk, man lañ war a ndàmp, parce que cette histoire là, ñaari camp ñoo ko séqoon. Lu waay ñàkk a nangu li xew wala ñàkk a nangu la réalité, au moins man ngaa xam ne benn nit mënta xeex. Li xewoon de 2021 à 2024, c'était d'une manière générale, mën naa ko tuddee l'État du Sénégal, ku mu neex nga tuddee ko le président de la République Macky Sall, contre le parti Pastef de Ousmane Sonko. Ñaari camp yi ñoo amoon ay jàmmaarloo yu ñu doon def ci réew mi. Biñ ci noppee, ñu jóge ci, ñu jël loolee lépp, ñu ne nañ ko gas suul, tuddee ko amnistie ci wàllub yoon. Bañ ko amnistier ba pare, ñu jàll ci, ñu xëy un bon jour, benn camp bi doon xeex ak beneen camp bi ne ñun ñooy martyrs yi, ñun lañ gaañ, ñun lañ duma, ñun ñoo ñàkk, ñun ñoo deele, ñun ñoo def nangam. Donc loolu ci réew mu normal, c'est pas possible. Il faut que ñu régler déjà cette question là. Ñoom ban droit légalement la ñu am pour taxaw ne ñoom ñooy victimes yi? Parce que loolu pour man, su ma juumul, yoon moo koy décider, yoon mooy def jàngatam, def enquête am.
Ñoo ci faatule. Mais ñoo Ñoo ci faatule, ñoo ci gaañule. Xëy na loolu moo leen yóbbu ci loolu.
Déedéet. Déedéet. Policier bi loxoom daggoon, maître El Hadj Diouf, le ministre des sports d'alors Matar Ba mi ñu taal seen kër, Macoumba Bey, Cheikh Diop
Ñi ànd ak
Mi ñu taal ci oto.
mi ñu taal seen oto, toj seen oto, TFM bi ñu taal. Léegi ñi ñu fekk seen oto, xawma seen tur, ci mbedd yi taal ko, ñi ñu jël seen taabalu njaayukaay taal ko, xale yi ñàkk seen bakken ci bus bi, chauffeur bi mujjee faatu lu yàggul dara, borom bus bi moom bus bi ci GIE boobu noonu tata di ci liggéey, bus boobu mu ñàkk ko. Ñooñee ñëpp lal nañ. Léegi nag lii ma la wax nii, yoon moo war a taxaw définir ko ne diw la ñu tooñ, diw moo tooñ. Buy fekk yoon deful lool, kenn amul droit nekk victime wala martyr dans cette histoire là. Yaa xam da nga koy tuddee sa bopp, yaa xam, mais man duma la ko woowee. Ku mu neex nga victimiser wu, ku mu neex nga jooy, ku mu neex nga def lu la neex, mais yoon moo ko war a définir, te fekk yoon définir gu ko, ce mot là ne doit pas exister dans notre jargon. Beneen bi mooy Li ma la wax ni yëpp mooy résumé, on peut pas être juge et partie. Beneen bi mooy, naka nga mën a, ñoom ban mécanisme lañ am ba identifier martyr yi? Kum neex rek da ngay jóg taxaw ne man martyr la, c'est compliqué. Alors ci bés boobu noonu, yaay yu ñi faatule wala parents ñi faatule, ñu ci bari dugguñu, ñenn ñu ci bari invité wuñu leen. Donc ñenn ñoo fa nekkoon militant wu ki doon wax, muy waa Pastef, ñoo toogoon di wax di tàcconte seen biir.
Kon politique la nga jàpp?
Lan sujet bi lan la woon?
Ñoom nee nañ politique yóbbu leen, juste dañ doon def loo xam ne discours politique sax amu fa woon place.
Mais Seyna Aline, déjà le parti Pastef et son leader dañoo am problème mu cohérence ak respect sujet. Ñoom foo leen woowee ci débat sax, hors sujet la ñuy def. Bu ñuy discours, hors sujet lañ, c'est-à-dire martyrs yi la ñuy waxtaane. Lu fa indi sama candidature 2029, élection bu amoon dinaa bokk, xanaa man lay neex, lu ko fa indi?
Parce que victime la.
Victime lan?
Nee na moom ci victime yi la bokk. Victime yooyu ñu ko liñ ko tegoon moo ko teree bokk ci ay dossiers yu ñu ko monteel, tuuma yu ñu gàll ci ndoddam. Est-ce que du loolu moo dugal discours yi foofu?
Foo mosee gis victime bu ñuy relaxer purement et simplement? C'est-à-dire dans cette situation, s'il y a quelqu'un qui n'est ni victime, ni xaw ma nan laa ko mën a tuddee, martyr, moom kese la. Moom mi xëy bés ñu setal ko ci li xew ba mu set wecc, fàtte ña ca desoon ñëpp, ña ca bokkoon ñëpp. Alors lu tax loolu? Lu tax moom mu xëy lijjanti boppam, bàyyi ñi nga xam ne ñoom la àndaloon, taxawaat bëgg ne da ngay solidariser ak ñooñu? Alors bu ñu bëggee situation bi rek la, wax naa ko, waxati ko, et je le dirai jamais assez, dañuy yëkkati li nga xam ne nii moom mooy amnistie bi, sóob ñëpp ci cin bi, daal di àtte mbir yi mu leer. Ñoom ñoo yor, parce que taxaw foofu naan dinañ ko àtte, dinañ ko nanga, alors que yow yaa yor assemblée bi, yaa fa yor 130 députés. Bu la neexee tey ci ngoon ñu abrogé loi bi, daal di àtte mbir mi, nga taxaw naan dinañ ko àtte si nii. Tu parles avec qui là? Man j'ai rien compris. C'est-à-dire yow yaa yore assemblée, parti bi am doole biir assemblée, yow yaa ko yor. Nga taxaw di wax ne dinañ àtte mbir mi ci nii wala ci naa. Tu parles avec qui? Ak man, ak la justice te ñu amnistier ko. Mais soo ko bëggee ñu àtte ko, da ngay wane benn volonté manifeste, yóbbu mbir mi assemblée. Say député bu ñu yëkkatee seen loxo pour ñu abroger loi bi, day jàll par force, parce que vous êtes majoritaire là-bas, et après on passe à autre chose. Yoon daal di mën a def liggéeyam. Waaye toog ci amnistie bi, seetal sa bopp, te naan mbir mi nañ ko àtte par force, ku koy àtte ak nan lañ koy àtte? Il faut que techniquement ñu wax ñu affaire bi nan lañ bëgg ñoom ñu àttee ko, pour ñu comprendre nan lañ koy àttee avec cette loi d'amnistie bi nga xam ne moom moo nekk ci kaw mbir mi.
Ñoom jàpp nañu ne li ëpp ci liggéey bi, bu doon Ousmane Sonko la rek, kenn waxtu ko, mais dafa am ay obstacle yoo xam ne moo nekk ci kanam. Te booy déglu ci ñoom ñi koy wax, ku ci mel ni Ousmane Sonko, day mel ni peut-être président de la République bokk na ci ak ñi ko wër di yëy ay noppam. Loolu itam, est-ce que nekkul mooy obstacle bi leen baare amet lu dul ñu naan loi amnistie bi? Parce que loi amnistie bi, jàpp nañ ne bu ñu ko abrogé itam, mën na jur yeneen jafe-jafe.
Waa, xam nga, lii ñu am keroog, volonté benn kese la ñu am. Mooy yàq image yu le président de la République. Mooy jël martyrs yi, dóor ko ci kaw président de la République, ne leen bu ngeen amagul li ngeen bëgg ba léegi, moom la wax ji.
Ñoom ñi.
Wax ji loolu lañ bëgg a démontrer. Alors que ñoom ñoo taxawoon wax ñu ne suñ ma dàqee, ma dellu assemblée ndax maa fa am doole. Donc kon président bi doolee assemblée moom yorew ko. Donc ki yor doolee assemblée, parce que je ne pense pas que ne loi d'amnistie bi, pour ñu yëkkati ko, présidence lañ koy lijjantee, biir assemblée lañ koy lijjantee. Donc yow yaa yor doolee assemblée, kon yow la. Mais comme ñoom c'est dañoo mën a victimiser wu, ñoom éternellement Pastef dañuy victimiser wu tout le temps, c'est eux les victimes. Donc nag mënoo nekk ci réew, chaque fois yow lañ tooñ, chaque fois yow lañ gaañ, chaque fois yow yaay victime bi, mais au finish tu es le vainqueur. C'est absolument impossible. Il faut que ñoom ñu nangu la réalité. La réalité mooy lii di nga xam ne moom moo ñeel coow li fi amoon. Suñ ko bëggee àtte, dañuy lever amnistie bi, te loolu le parti Pastef mi majoritaire biir assemblée moo ko man. Bu ñu ko jiiñ keneen, te bu ñu fi victimiser wu, te bu ñu jël mbir mi di ko politiser pour que préparer 2029. Loolu donc moo nekk seen xel, moo nekk seen bopp. Même ñooñu ñoruñu leen, parce que bu ñu leen ñoroon, duñ fa toog di tàccoo ko, xaqataay ak reetaan ak fo, woo ay woo ay woo woote ab bés boo xam ne da nga ne ña loru ak ña faatu.
Ñoom ngay màggal, ñoom ngay sargal ca bés boobu, tàccoo fa ëpp ak xaqataay ak di yuuxu le président de la République. Je pense pas que ne bu fekkoon ñor na leen dinañ am taxawaay, parce que kenn ku nekk sa mbokk bu gaañu woon ngay def 40e jour ba wala nga koy fàttali ko at ma mu gaañu woon, doo toog di xaqataay ak reetaan. Ku ci sa doom bokkoon, doo toog foofu di xaqataay ak reetaan. Ku ci sa waajur bokkoon, doo toog foofu di tàccu. Waaye comme loolu ñoruñu leen, dañ koy mbuba woo taxawaay bu ni mel rek la ñu mën a am.
D'accord. Léegi buy wax ci candidature am en 2029, parce que sànq yaa ngi koy wax, moom am na non-lieu total, amatul lu ko gàllankoor ci élection yi nga xam ne ci lu ñu jëm. Mais dafa bari ñuy wax ni Ousmane Sonko du bokk, mënul bokk en 2029 parce que am na ay condamnation yu ko tënk. Yow nooy jàngate li mu ne dama.